Asalaamaaleykum les patriotes, Omar Saliou bu Sonko, ah, maa ngi leen di ziar. Sadikh Top.
Naby Vision.
Félicitations, ah, félicitations, tu as bien fait, ndax da nga leen a fekk si ci seen mënin, duma leen dumay métti, ndax ki nga xam ne nekkul ci dëgg, bu fekkee ne nekkul ci dëgg te moom mu xam ne nekkul ci dëgg ba pare di la jaay rëy làmmiñ, yow mi nekk ci dëgg, lu mu ko jaral rek na la ko jaral. Jërëjëf Sadikh, yal na Yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Bouba Ndour nag moom, yaakaar naa ni moom réew mi ñu naan Sénégal, moom crédibilité am, yaakaar naa ne moom maanaam crédibilité nit bu doon bu fekkee 100 la, Bouba Ndour 13 la yor wala 12, parce que yow Bouba Ndour, yow ñun gis nañ manœuvre yi nga doon def avant élection yi présidentielle yi ak après élection yi. Sa mag Youssou Ndour, maanaam connerie bu ne def na ko ci nguuru Macky Sall. Mbuurkat bokk na ci terrain yi ñu doon maye, moom ci la bokk. Te terrain yooyu askan wee ko moom. Te Youssou Ndour amul lu mu fi wayul, amul lu mu fi wayul. Ñu ne porteur de voix la, dan sensibiliser nit ñi. Wayoon na fi ba woy fi déglu ma, ma jox la conseil, looy def nang ca seet Yàlla, sama maam lii la ma wax.
Naby
Waaye léegi yow Youssou Ndour, terrain boobu ñu la joxoon mburkat, yow bi ñu la koy jox, lan moo tax mënoo ci woon seet Yàlla? Ak yeneen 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 yoo xamante ni kenn mënu ko comprendre, ñàkk a fay impôt, sàcc satellite ak sàcc courant gi ngeen nekkee ci réew mi. Yéen seen crédibilité ci boppam moo tas. Gis nga dëkk bi bu dul woon dëkk yoon, kon yéen seen télé yi dootul wax. Mais lim nekk dëkk yoon moo tax ñu bàyyi leen ngeen di wax, malgré seeni fen, malgré seeni manipulé, xam donc malgré seen deru nit ñi ngeen di yàq, mais teewul ñu bàyyi leen ngeen di doxal rek. Mais Ousmane Sonko bu doon dictature wala muy bu doon dictateur wala muy kuy fayantoo, bu boobaa kon yéen, bu boobaa yéen seen télé bi dootul wax. Yéen ak télé dof yi boobaa yéen a yem. Tata may mu ne ñu ngi jéggalu nag maanaam, mais ñii foog ñu wax ak ñoom quoi. Yéen a ngi fàttaliku Bouba Ndour bi ñuy waaj élection présidentielle yi, ni mu doon défendre Ousmane Sonko, yéen a ngi fàttaliku. Loolu yëpp ay manœuvre la woon, ndax magam Youssou Ndour yàgg naa def ay conneries, mu ne xaaral ma défendre Ousmane Sonko ngir bu jëlee réew mi rek, xam nga mën a xool sax ci loolu ba tax du ñu wax dara wala du acharné suñu kaw wala nangam. Maanaam loolu ay affaire de teg xel la woon. Xaaral ma jéem ko défendre comme sama mag mi ngi woon ci nguuru Macky Sall te def na fa ay conneries, def na fa lu ne, xam nga, fayul impôt, xam nga, te ñàkk a fay impôt rek ngan di délit la.
Naby Vision.
Ñàkk a fay impôt ngan di délit la. Ay milliards et des milliards ngeen yoreel ñu ko te fayu leen impôt. Te yow Youssou Ndour, yow xam nga ne loolu teguwul ci yoon, te pourtant yaa fi wayoon looy def nañ ca seet Yàlla. Yow sa ñàkk a fay impôt gi, est-ce que seet nga ci Yàlla? Biñ lay may terrain mbuurkat, est-ce que seet nga ci Yàlla? Sa rakk ñëw toog fii, jàngul jongul, maa ngi mooma yam, jàkkaarloo ku mel ne sa desktop mi nga xam ne moo ko ëpp xam-xam fuuf, ëpp ko parcours, gën koo xam li muy wax. Moom jàkkaarloo moom dañ ko faa teg, xam nga, dañ ko faa teg uniquement pour rakku Youssou Ndour la, mais du xam-xam, du charisme, du maanaam du xam li ngay wax, du jàng, du dara. Loolu rek moo lay wan ne réew mi ñu ngi ci réewu droit, xam nga, ndax buñ nekkuloon ci réewu droit, nekk ci réewu dictateur wala ñu nekk ci beneen réew, maanaam moom ku mel ni Bouba Ndour moom buñ nekkoon ci réew moo xamante ne ni maanaam day doxal ay règlement ci réewu droit, Maanaam classe Bouba Ndour gii nii, maanaam en général sax maa ngi juum sax ci li ma bëgg a wax, mais buñ nekkoon ci réewu droit bokk classe Bouba Ndour gii duñu toog ci télé di wax, parce que amuñu xam-xam. Balaa ngay toog ci télé di wax da ngay am xam-xam, maa ngi yow a yem.
Naby Vision.
Waaw, mais man en tant que sénégalais ak sénégalais laay waxee ak yow. Sadikh Top li muy wax noonu, yow sax xam nga ne Sadikh Top xam na li muy wax, mais ay manipulateur ngeen. Jéem nga défendre Ousmane Sonko pour rek jéem a daw ranger wu ci côté am yaag sa mag. Liggéey boobu yow lañ ko santoon. Te ngaa jéem a défendre Ousmane Sonko, ñi kat daa mel ne ñooy jël réew mi, parce que xamoon ngeen ni mooy jël réew mi.
Parce que dafa jàpp Macky Sall faj ko faj yu metti. 23 mars yi xaw ma mooy jamonoy couvre-feu yi bi réew mi yëpp génnee ba Macky Sall di dem ci sëñ Mountakha di boole. Sëñ Mountakha ñaan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bàyyi. Jamono boobu ngeen xam ne Ousmane Sonko day jël réew mi ndax Sénégal yëpp jox nañ ko bopp. Yow nga daw changer sa discours, commencé défendre Ousmane Sonko, commencé wax wax ju normal di défendre Ousmane Sonko. Bu dëgg amee nga duut ci baaraam. Ba patriote yi commencé woon naan ah Bouba Ndour kat li mu débat fii nangam, fekk lépp ay dóor la woon. Léegi ana mu Ousmane Sonko falu na, li nga defa ne woon moom ngay def pour bu ñëwee xam nga mën leen bàyyeeg privilège yooyu noonu, maanaam ñàkk fay impôt geeg xam nga ak leneen li ci des. Ngeen gis ni loolu amul parce que Ousmane Sonko ay faralaatee ay bàyyi fii ay dugg fii génn fii indiwu ko fi. Li ko fi indi mooy jub jubal jubbanti. Nga xam ni foofu baaxul nga commencé di acharné wu. Yaa ngi comprendre bu baax. Ngeen xam ne Ousmane Sonko nekkul ci seen yëfu ñàkk fayda yooyu Macky Sall nekkee woon ci. Ay kaay yaama neex jëlal lii, kaay yaama neex jëlal lii, bii bukki bii njuur bii sàmba, yooyu amu fi. Ba pare li ma ci gën a naqari mooy
Naby Vision.
ay xale yu ndaw dañoo jóg pour recadrer waat réew mi teg ko ci yoon. Yéen ay magum jëmm yoo xamante ne nii da ngeen a béjaaw kaw béjaaw suuf, comme na ma ko waxee woon ca waajooju rek. Ngeen ne réew mi du fi defaroo, ndax lan? Réew mi bu defaroo tey yéen seeni privilège day yàqu. Mais attends, bàyyi leen ñu defar réew mi, ñun ñëpp ñu bokk ci yem. Mais yéen non, na ngeen di baaxle rek. Maanaam pendant 60 ans ba léegi, depuis ba Sénégal des Sénégal ba léegi, non ñenn ñi ñooy baaxle, ñeneen ñi suñu yoon nekku ci. Mais cette façon de faire là moom lañ bëgg a jëlee ci réew mi, ñëpp bokk ci yem. Ku liggéey fukk am fukk, ku liggéey ñaar fukk am ñaar fukk, ku liggéey am xam-xam, maanaam ku liggéey fanweer am fanweer. Mais Sénégal ngay gis nit liggéey 200 milliards de dem am 10 000. Mais par exemple maçon liggéey bu metti la, xoolal liñ koy fay journée baaxul, pousse pousse yi noonu, leneen noonu, leneen noonu. Ousmane Sonko ak Diomaye ñëw ci réew mi ne carrément réew mi dañ koy teg ci jub jubal jubbanti. Donc dinañ defee réew mi noo xamante ne nii bépp alal boo xamante ne nii réew mee ko moom mu dellu si ci réew mi. Lépp lu génnoon te réew mi moom ko ñu fexe jëli ji ko fa mu nekk indiwaat ko ci réew mi.
Naby Vision.
Teg réew mi ci yoon. Yéen ngeen ne alal mik réew mi du tege ci yoon, ndax bu tegoo ci yoon sunu maanaam sunu yeneen mbokk sénégalais yi ñoom it dañuy mel ni ñun, dañuy féex am kër am oto, xam nga di dund dund bu neex, buñ bëggee faju faju. Mais loolu la, mais loolu la. Bu dul loolu lan la? Lan ngeen gis Ousmane Sonko teg ko fi ci lu ñàkk fayda mook Bassirou Diomaye Faye depuis biñ fi ñëwee ba léegi lu jar ngeen di wax yéen amul. Parce que da ngeen a bon, buggu leen sénégalais yi jëm kanam, buggu leen sénégalais yi avancé. Li Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko di liggéey nii, bu ngeen paree ñoom buñ ci paree man yow Bouba Ndour ak keneen ak keneen ak keneen ñun ñëpp a ciy jariñu. Mais déedéet, yéen buggu leen boobu. Xam nga maanaam xam nga ban ngeen bëgg? Man Bouba Ndour ak ñu mel ne man rek, maanaam bralon yi ñooñ rek ñooy jariñu, ak ñi nga xam ne ñoo yàgg a jariñu. Ñi nga xam ne ñoo yàgg a nekk ci suuf di sonn, nañ continuer di sonn, nañ continuer di dee, nañ continuer di torox.
Naby Vision.
Mais yéen loolu ngeen di défendre fu mu toll nii, parce que xam ngeen ni li Sadikh Top di défendre nii dëgg la, mais da ngeen a bon, baaxu leen, bëggu leen réew mi. Yow Badara Gadiaga ñëpp xam nañ ni nga mel. Yow xola, yow mercenaire nga. Yow Badara Gadiaga, yow mercenaire bu bon nga. Yow Macky Sall da lay fay, dañ lay fay ngay toog di wax, yaa ñeneen ñi yéen a yam. Bougane Gueye Dany ngi nii ci réew mi la daan ne di fatt nit ñi ak wax, te bu guddee mu dem Mermoz taxaw ci fenêtre bi, Macky Sall jël ko lim koy jël, mu dugg ci otoom dem. Mi ngi nii, man fi mu ne dama ko sax déggatul. Fou Malade, Fou Malade bokk na ci nit ñi ma njëkk ñi xoolal ñi ma gën a metti, gën ma bett ci Sénégal. Fou Malade, yow bi ngay doog a tëll, yow Futurs Médias boobu sax liggéeyee woo fa woon, mais am nga xam-xam. Réew mi looloo ko yàq, dañuy jël nit koo xamante ne nii tey jii nit kooku bu fekkoon diñ na dëggu xam-xamam Sénégal mën na cee jëriñoo lu bari, mais déedéet, da koy jël dem jox ko seytaane yeeg naaféq yi. Donc moom préféré wul jariñ xam-xamam Sénégal, non, moom day préféré dem jariñ xam-xamam ay naaféq.
Naby Vision.
Ñu xam ne am na xam-xam, bu continuer di wax ay waxam mën na am njariñ, ñu récupérer ko, jox ko ay privilège. Fou Malade cuub drapeau am. Fou Malade, yow Y'en a marre nga bokkoon. Yow bi ñuy xeex Ablaye Wade, maanaam bëgg ko fi jëlee, ñu nag yow la woon. Boobu Y'en a marre taxaw, yow ak kilifa ak caat mooy loolu ngeen taxaw xeex. Ñi ci garder seen honneur ba léegi ñu néew la ci yéen. Yow Fou Malade, ba nga cuubee sa drapeau yàgg na, te billaahi bokk nga ci nit ñi ma gën a bett. Lan moo ko jar? Alalu àdduna. Te Fou Malade, yow bi ngay doog a tël, li nga doon dégager mooy privilège ñoru la, parce que tellement que da nga doon sol ay yére yu xotteeku, maanaam oyof daal. Te ba léegi sax si sa kanam wane nga ni loolu ngay incarné, yow Fou Malade, parce que benn mbaxane ngay ñëw def affaire yooyu, fekk au fond li nekk ci biir ñëpp xam nañ ko. Xam nga lan la Ousmane Sonko réussir? Mag mu ci taxawate ci télé li ngay wax, bu dee dëgg patriote yi dañ koy xam, bu dee ay duul patriote yi dañ koy xam. Loolu la Ousmane Sonko réussir, te lu garaaw la réussir. Nit ku jàngul nga fexe ba comprendre loo ko, ak nit ku xamul dara, xamul àdduna, nga fexe ba comprendre loo ko politicien wu Sénégal ni ñu nekkee ci réew mi. Ba pare nag sàcc sa xaalis, ba pare toog di maam di layal sàcc yooyu noonu, maam bëgg a jël fen yooyu noonu, maquillé ko, defar ko ba mu nekk dëgg, mu jox la ko nga jël. Loolu la Ousmane Sonko dindi ci sunu xel yi. Mooy nelaw gi ñu doon wax, mooy li ngeen dégg gars yi di wax naan les Sénégalais sont réveillés. Léegi ñun ñëpp a yeewu.
Naby Vision.
Ku ci fen midi, midi 30, Ousmane Sonko talu leen, Bassirou Diomaye Faye talu leen. Ñun patriotes yi ñooy génn midi 30.